Circulaire bi nga xam ne moo jëm ca Europe. Ni ki démb nag la ñu jógee Sénégal pour wutali Espagne. Loolu ñoom nag bi ñu embarqué foofu nag mooy cohorte bi njëkk, maanaa daal mbooloo mi nga xam ne moo jiitu pour dem ci li nga xam ne moom la ñu tuddee programme migration circulaire ci 2025 bi. Ki nga xam ne moo ko xamle nag mooy Amadou Chérif Diouf, moom moo nekk secrétaire d'État des Sénégalais de l'extérieur. Nee na nag lu toll ci 370 bénéficiaires ñoom ñoo war a dem, dooleeku ci lu toll ci 150 yoo xam ne dañ leen war a sélectionné. Maanaam ba léegi daal ñu ngi xool ñi nga xam ne ñoom ñoo apte pour mën a dem fële ca Espagne liggéeyi foofu. Muy nag lëkkaloo boo xam ne su seen diggante Sénégal ak Espagne la. Ay chaîne de télévision privée nag ñoom dañoo wax ne dafa am ay perturbation ñoom nag ci seeni signal, mënuñu diffuser seeni programme, jaare ko nag ci TNT bi, muy télévision numérique terrestre bi nga xam ne société de télédiffusion du Sénégal, muy TDS SA, moom moo ko yore, moo yore expertise bi. Ñoom nag dañu wax ne nag dañoo couper seen signal, waaye waa TDS SA nag ñoom wax nañu ne informé ne nañu nag opinion publique bi ne nag defuñu benn coupure, te nag dañu fàttali rek ne chaîne yooyu dañoo ameel li nga xam ne moom mooy ay koppar de ay frais de diffusion. Loolu nag ki nga xam ne moom moo ko xam ne c'est la directrice générale de la société de télédiffusion du Sénégal, muy soxna Aminata Sarr. Kon chaîne de télévision yooyu dafa am ay frais de diffusion yoo xam ne fayaguñu ko, dañu ko ameel. Xëy na loolu moo indi perturbation yooyu. Maire Dionewar nekk ca commune la bu nekk ca Fatick, moom nag dañu ko teg loxo ni ki àjjuma, mu ngi nekk garde à vue ca brigade bu gendarmerie bu Foundiougne. Waaye nag waa gendarmerie nag àdduwuñ ci, nanguwuñ cee àddu ci li tax ñu teg ko loxo. Li ñu njort nag mooy moom dafa dugal loxoom ci ay tukki yoo xam ne ay migrants clandestins, maa xam ne ñoo xam ne dañ doon tukki te di làqatu, ñu njort ni da cee dugal loxoom. Ndax nag dafa am gaal goo xam ne na nga ko téye woon ca Bassar, nekk foofu ca commune Bassoul, ba tey ci département bu Foundiougne. Ñu ne dafa am nag benn autorité administrative locale boo xam ne moom moo ko wax ci APS. Daañu si dellusiwaat suñu yeneen de jotaayu dég-dég. Mu mel ni tamit waaw, directeur u institut islamique maha bu nekk ca Kaffrine, Mahad Daaru Ulum Midine bu Medina Baye, moom nag wax na dañuy taxawal benn centre boo xam ne ñi nga xam ne ay njirim lañu, ay baayo, ñoom lañ fay yóbbu di leen fa yor, ak xale yi nga xam ne dañoo am laago, muy des enfants vivant avec un handicap. Mu nekk nag loo xam ne li tax ma indi ko daf ma intéressé lool, parce que xale yi nga xam ne dañoo am laago dañuy am problème léeg-léeg pour ñu mën leen a gérer wala pour ñu mën leen jël seen prise en charge. Bu ñu ubbee nag centre bu mel noonu di leen fa yóbbu pour jàppale leen seen njàng ak seen formation ak yi nu mel, ak ñi nga xam ne ay njirim lañu, day nekk lu am solo ci biir réew mi ci wàllu inclusion. Kon xam naa loolu daal moo gën a fës ci suba si ci wàllu dégg-dégg. Jërëjëf El Hadj.
Mu ngoog.
Ah, Baye Ousmane.
Waaw, xam naa day tey yëf yi moom dafa jaxasoo ci sama xel. Waxoon naa leen ni tey dikkuma kenn, gaañ ñi ci des ñoo ñëw, sama gaañ yi may àndal. Ñoo ñëw, waaye maa ngi ci Waaw, sama àndandoo yi.
àndandoo ya.
Ana ñooñu?
Ñooñu nag doo leen mën a gis, ñoom daa mel ni.
Ah bon, dañoo invisible.
Loolu mooy lan ci wolof?
Maanaam nga ne mënuñu leen gis ñooñu. Te fekk ñu ngi fi, fan lañ toogee?
Waaw, léegi Moo leen gis dan samay àndandoo lan du say ànd, waxuma say àndandoo de.
maa nekk sama gannaaw. Ah waaw, mais Xam gisuñu leen, xam wóorul de, xam fu ñuy toog.
sama yos laa wax.
Bakary yaa ngi leen di gis.
Bàyyi nee na ay àndandoom lañu koy bàyyi, bàyyil noonu. Ay àndandoom moom moo leen
damaa tiit kay fi mu toll nii.
Waaw, ma ne tey dañoo wax ci immigration circulaire, wax ci non paiement de frais de diffusion, wax ci maire bu jàpp ak centre boobu.
Léegi day man maa ngi jël ci non paiement de frais de diffusion. Maa ngi jël ci loolu. Non paiement de frais de diffusion yëkkati nañ ko fii lu yàgg yàgg. Fii mu nekk nii dafa mel ni rajo yi ak télévision yi dañ leen a ciblé ci yenn façon. Dama xamul loolu naka la war a demee, parce que bu fekkee ni ñoom yëgunu ko, dañ leen dañoo ami jafe-jafe, yaakaar ni ñoom dañoo am ay perturbation, bay jàpp ni perturbation la, ñu door leen a annoncé ni ñàkk a fay ay frais de diffusion moo tax ñu coupé seen signal. Am na lu doxul foofu, ndax administration Sénégal dafa doxatul wala dafa am lu xew loo xam ne lii comprendre guñu ko ba léegi. Ndax jàpp naa ne bu fekkee ni am na rajo wala télévision boo xam ne bii dafa nanoo war a fay nag, moom dañoo war a fay, waaye fayu nanu fayunu, dem ba ñu couper seen signal te yëgunu ko wala sans avertir, sans nangam nangam, surtout bu fi demee ci yu bari, bu doon kenn ñu mën a wax, mais ay télévision yoo xam ne dañoo couper seen signal te ñoom yëgunu ko, ñu defe ni perturbation la daal, doy na waar. Man maa ngi laaj ba xam xëy na yéen ngeen xam ci dara, ndax administration ci Sénégal dafa doxatul wala dañoo informé tul ni nit ñi informé, wala yëf yi dafa jaaratul ni mu doon jaar, léegi dafa am maatay yeeg ay jaaree fii ak ay fay nii ak ay nangam ak nangam daal. Loolu moo ma tiit ci loolu. Tout temps itam di sant bu baax ci centre boobu nga wax. Ndax centre yii moom wax dëgg Yàlla war na noo bari ci réew mi. Du yooyu rek, waaye ci silmaxa yi yeeg ñi am laago yeeg mag ñeeg lu baree bari daal. Dëgg-dëgg réew mi war na am ay centre yoo xam ni dañuy jàppale ñu nga xam ne ñooy néew ji doole ji. Waa kay.
Jërëjëf, am na solo Aboubacry. Xam naa looy indi ci wàllu information yi, li nga ci jàpp.
Waaw, jërëjëf. Lu may indi ci information rek mooy la nga fi li nga fi indi. Lu ma ci commentaire kay.
Maanaam Looy wax ci ci
Waaw, lan laa ci war a wax? Waaw, li nga fi teg rek li mën a wax, mënuñoo wax ci leneen. Li nga fi teg nag bokk na ci loo xamante ni taxaw seetlu la. Baye wax na ci léegi, muy télé yi ak télédivision Sénégal, muy TDS. Ah, waaw, affaire bi roof rocci la. Léegi noonu la, dafa am loo xamante ni da nga koy joxe, boo ko joxewul gars yi dañ lay dindi.
Muy frais de diffusion. Mais loolu dafa mës a am.
Léegi nag Waaw, yooyu nag ban lacune moo am ni ko Baye waxee ba ñoom xamuñu ne joxewuñ ko, ñu coupé leen, xamuñu ne dañ leen a coupé, ba ñële di génn ni ñun tamit dagguñu kenn, dañoo coupé. Foofu la laaj bi nekk.
Non, dagguñu kenn la ñu wax moom.
Waaw, ñun dagguñu kenn.
En fait, dagguñu benn Signal, waaw.
waaye dañoo coupé ñu fay. Dagguñu signal. Ñoom xam nga ñoom dañ ne perturbation.
Waaw.
Bi ñu nee ay perturbation, waa TDS génn ni leen ñun de yëguñu perturbation, waaye nag am na ñu fayul, ñun ñoo leen rocc ci TNT Waaw, dañ leen waaw, duñu
Waaw, du signal bi lañ dagg. Mais duñu fexe ba ñoom duñu leen mën a gis quoi, même buñ duñu seen diffusion bi du Jaar.
Effectivement kenn du leen gis foofu. Kon loolu nag ay questions yu bari moo fa lalu yoo xamante ni war nañ ko waxtaan, xam fan la jógee. Loolu mooy problème bi. Loolu foofu mooy problème bi.
Waaw, jërëjëf. En tout cas foofu moom communication bi des na, comme ni ko Baye Ousmane waxee. Ndax yaakaar naa ku jaarut ci yoon moom, même bu ñu la dee dagg, balaa ñu lay dagg ak lépp war nga koo mën a yëg. Moo xam muy mail yi, yëf yi moom daanaka léegi daa yaatu lool. Ndax nee nañ sax dañoo bëgg a digitaliser yëf yi. Kon fi nga toog mën nga faa toog, kon yaakaar naa ñi nga war a avertir rek yëpp mu sotti incha allah. Waaye leneen li ci des itam, comme ni nga ko waxee, muy maire boobu nga xam ne si ne xëy na comme gendarmerie wala police defaguñ communiqué pour yaatal, xëy na du dees ci mën a yaatal. Ngir xamaguñ dëgg-dëgg yëf yi. Waaye li gën a siiw, comme ni mu ko waxee, mooy njortu ne dafa dugal loxoom ci migration clandestine.
Wàllu Clandestine.
Loolu nag bu amee moom, kooku moom jàpp naa ne bu ñu waroon a bu ko Ibrahima Cissé defoon, ñu war koo daan benn en tant que maire yi, ab maire moom bu ko defee war nañ koo daan 10. Ndax yaakaar naa rôle am war naa nekk leneen lu dul loolu, war naa jàpp ci xëyum ndaw ñi, war a jàppale itam gouvernement bi ci nuñ mën a sensibiliser xale yi ba duñ def yu mel noonu.
Moo fa représenté gouvernement bi sax, moo leen toogal foofu.
Waaw kay, comme ku mel noonu moom Jàpp naa bu fekkente ne ci yu mel noonu lañ koy tudd, buñ demee ba dëggal ko moom, jàpp naa ne luwaay yi wala yi àtte yi war naa gën a mën a diis ci kawam, ndax daal si war na séentoos nañ ko ci fu nekk. Wala séentuñ ko ci kenn, waaye rawatina nag ci ab maire ak autorité.
Am na solo. Xam naa boo ñu mën a xoolal tonton Ayib fan la féete.
Waaw, mi ngi lay dégg.
Ton Baye Ayib, ñoo ngi lay nuyu.